Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Bokk yi, ginnaaw bu ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi ñu sunu Boroom tànnal subhaanahu wa taala, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii ñu nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ni ñu ko tàmbulee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala li mu digge ci koor, rawatina yërmande ji ak njëggal gi ak goreel gi ci sawara, sunu Borom defal ñu ko te defal ko bépp jullit. Di ndokkeel waa daaira Muqaddimatul Xidma, niñ ko baaxe defe, nga xam ne Ramadan bu nekk ñu amal jataay yu am solo yi, ni ko sama mbokk mi waxe léegi, di jataay yi xam-xam yoo xam ne dañuy tànn ay tomb yu am solo ci lislaam di ko nafar. Ku ne xam na ni kuy topp jataay yi gis nga ni mi ngi jariñ bu baax a baax askan wi, rawatina ëtt bii nga xam ne fi lañ koy defee. Kon ñu ngi ndokkeelaat waa daaira bi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu gën koo sàmm, gën koo téyel boppam. Ni ko sëriñ bi waxe, tomb bi ñu tànn jagleeloon ñu ko ngir ñu war cee def gëstu, war cee waxtaan ak bokk yi, mooy li ñuy wax tooñ. Ñu tëggoon ko nag ci az-zulmu wa anwaauhu, tooñ ak xeeti tooñ yi am, waaye wa adraaruhu ala alfardi wal mujtama, lor ji nga xam ne dana dal ci kaw tooñkat moom mi jëf jëf ji, waaye lor ji nga xam ne dana ko jéggi nag ba dal ci askan wi nga xam ne ñoom la nekk ci seen biir. Ku ne xam na ni mbugalum sun Boroom subhaanahu wa taala yàgg naa wax ne wa ma hiya min alzalimina bi baid, Yàlla moom mbugalam soriwut tooñkat yi. Waaye nag léeg-léeg tooñ dana sabab mbugal moo xam ne mën naa wàcc ba laal ñu tooñut. Kon loolu moo waral mu am adraar yoo xam ne day dal ci kaw ki ko def, waaye mën naa dal ci kawit askan wi mu nekk, te ñoom laale wuñ dara ak tooñ gi. Gis nañ ni lislaam dafa yittewoo lool jëmmal ak maandu, wisaare ko ci kaw suuf, jotale ko, aar ko ba nga xam ne nit dana mën a ne ci kaw suuf di dund dund goo xam ne dana am kaaraange ci wet yépp. Ndax maandu bokk na ci li saxal kaaraange, waaye tooñ bokk na ci li nasaxalit kaaraange. Ñu gis ne lislaam dafa yittewoo jàmmaarloo ak tooñ, xool yi nga xam ne moo koy sabab Mu saafara ko. Waaye di leeralit danger bi nga xam ne nekk na ci tooñ, ni ma ko waxee léegi, ci kiy tooñ ak ñam nekk ci seen biir. Sun borom day wax ci alquran ne day leen moytandiku fitna, ndax du yem ci ka nga xam ne rek ca moom la fitna ja bàyyi ko. Tooñ day tàbbi ci biir loolu. Bu ñu xoolee xiyam islaamiya yépp, day mel ne dañ koo sos ngir taxawal àdduna ci kaw balaasub maandu, waaye taxawal àdduna ci kaw xettali nit ba nga xam ne du jeng jëm ci tooñ googi nga xam ne du jural nit lu dul ak texeedi fii ci àdduna, waaye du ko jural lu dul ak perte ëllëg yowmal xiyaam. Kon lislaam yitte woon na lool ak maandu sax ci kaw suuf, waaye yitte woon na lool ak tooñ naax saay ci kaw suuf. Mu mel na nag baat bi, buñ delluwaatee ca fañ ko tibbee ci làkku arab, day baat boo xam ne am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne rek maanaam zulmu, tooñ, mooy nga teg mbir foo xam ne du barabam, nga teg mbir foo ko warut a teg. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne loolu mooy tooñ. Ba tey am na ñu dégg ni mooy ñàkk a yem fa nga waroon a yem, fi ñu la yemloo nga romb ko jàll, loolu mooy tooñ. Am na xadis boo xam ne ci alwuduu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ni: fa man zaada wa naqasa faqad asaa wa zalama. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fa man zaada wa naqasa faqad asaa, mooy ñaawal na ay teggiin ci bàyyi gi bàyyi sunna, ñaawal na ay teggiin ci ñàkk a teggiinu gim ñàkk a teggiinu ci teggiini sharia, waaye tooñ na boppam nag ci wàññi gim wàññi ab yoolam, tooñ na boppam ci wàññi gim wàññi ab yoolam. Faqad asaa wa zalama. Buñ demee ci alquran, dañu gis ne baat bii nga xam ne mooy baatu tooñ, lim ko tudd néew na lum ko tudd ci biir téere bi, ndax ñëw na lu mat 297. Baat bi ñëw na ko ci alquran. Loolu nag li muy tegtale mooy bàyyi xel gu ko suñ borom bàyyi xel ak yittewoo gum ko yittewoo ak danger bi nekk ci jëmmi tooñ ci boppam. Muy tawat ju naqaree faj nag, tawat ju naqaree saafara. Waaye lislaam bi mu ñëwee di ñu jàngal naka lañu war a nekkee ci kaw suuf, sunu borom subhaanahu wa taala njëkk mu ñuy digal ak maandu ak di ñu tere ak tooñ, daf ñoo xamal ne moom Yàlla ci boppam, nga xam ne moom moom jaam ñi, am sañ-sañ ci jëflanteeg ñoom nu mu ko soobee, waaye teewul am na jëflante boo xam ne ci diggam ak jaam ñi da koo jàppe ak tooñ. Ba tax na mu wax ne moom dafa araamal tooñ moom ci boppam, moom Yàlla dafa araamal tooñ ci jëmmam, nga xam ne Yàlla du tooñ kenn. Boo demee ci alquran da nga fekk waxiin woowu ñëw ay yoon, dana ñëw lu mat juróomi yoon. Wa ma allahu yuridu zulman lil ibad, Yàlla bëggul di tooñ ay jaamam. Moo ne Yàlla de ginnaaw moo moom ay jaamam, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun sa alal sa moomeel la, da nga ciy tasarruf nu mu la soobee, nu mu la soobee rek nga jëfandikoo, ndax sa alal la. Kon Yàlla jaam ñi ak moomeelam lañ, waaye nag bëggul di leen tooñ. Dafa am maandu gum doxale diggam ak ñoom goo xam ne jamono bu nekk ci la bëgg di dox. Boo demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mi ngi ñuy jàngal di ñu wattandikuloo tooñ, ginnaaw bi ko sunu borom araamalee ci boppam, araamal ko ci sunu biir, Yonente bi alayhi salaatu salaam daf ñu koy wattandikuloo moom it lu baree bari ci ay ahadis yu limu. Bokk na ci am na xadis boo xam ne day wax ne ñett ngi ñoo xam ne seenug ñaan sunu borom du ko récité, seenug ñaan sunu borom daf koy nangu. Ka ca njëkk mooy al imaamul aadil, imaam bu maandu. Imaam bu maandu lum ñaan sunu borom, sunu borom def ko. Ku ñaareel ki mooy ki woor ba waxtu dog jot, jamono bi muy dog lum ñaan Yàlla sunu borom du delloo ñaan googu. Loolu nag bokk yi, jullit ñi mën nañ ci bàyyi xel ginnaaw bu ñu sellalee seen koor ba waxtu dog jot, ñu xam ne waxtu woowu waxtu sunu borom di nangu seen ñaan la. Bépp yitte bu ñu am rek ci jamono boobu, nañ sellal seen yéene te ñaan ko Yàlla, te xam ne Yàlla du delloo ñaanu jullit bi jamono boobu. Ku ñetteel ki mooy ñaanu ku ñu tooñ. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ñu tooñ ak ñaanam sunu borom du ko delloo. Dañuy jël ñaan gi ubbi bunti asamaan yi yóbbu ko ba ca kaw. Su demee ba àgg ca sunu boroom, nee na sunu boroom ci boppam mooy wax ne wa izzati la ansurannaka walaw baada xiin, maa ngi giñ ci sama tedd nga ne danaa la dimbali yow mii nga xam ne kat dañu laa tooñ, ak lu mu yàgg-yàgg sama ndimbal ci sa kaw rek lay nekk. Kon kii tooñ nay bàyyi xel ne ka muy tooñ lum néew néew doole ci kanamam, kàddu ya muy yëkkati di ko jëmale ci sunu borom subhanahu wa taala lu Yàlla di bàyyi xel la. Am na beneen hadis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ciy wax ne dee leen wattandiku ñaanu ku ñu tooñ, donte sax nag ab yéefar la, donte ab yéefar la. Ittaqu daawata al mazlum wa in kaana kaafiran fa innahu laysa duunaha xijaab. Nee na donte ab yéefar la, ñaanam googu amul benn kiiraay buy dox digganteem ak boroomam. Kon ñi nga xam ne xëy na it dañoo nekk ci njuumte ba jàpp ne ku dul ab jullit tooñ ko moom garaawut, nañ bàyyi xel ne tooñ suñu borom daf koo aaye ci doomu aadama bu mu mën a doon. Yonent bi nee na donte ab yéefar la it bu ko tooñ. Te tooñ gi ngay tooñ ku mën a doon, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ak lëndëm rek la lay jural ëllëg yowmal xiyaam, ak lëndëm la lay jural ëllëg yowmal xiyaam. Nee na it na nga dimbali sa mbokk su fekkente ne dafa tooñ wala bu fekkente ne dañ koo tooñ. Am saxaabi yu bu ne ko yow yonente bi Yàlla bi, noonu de xam nañ sa mbokk buñ ko tooñee nan nga koy dimbulee, waaye su fekkente ne nag moom moo tooñ nan nga koy dimbulee? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko danga koy tere ak tooñ, xamal ko dëgg. Sa mbokk buy tooñ danga koy woo ba mu ñëw, nga xamal ko ne kat lii ak tooñ la, méngoowul ak dëgg, mu dellu ginnaaw ci loolu. Loolu mooy dimbali sa mbokk bu fekkente ne dafay tooñ. Kuñ tooñ neex naa dimbali, waaye kiy tooñ moom noo koy dimbalee mooy nga fexe ba mu bàyyi tooñ rek. Mu bokk nag ci melo yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko melowoo, te loolu di jëmmal tomb bii ñu bëgg a waxtaane muy ak maandu. Dafa bokk ci melo yi Yàlla melowoo muy ak maandu. Te maandu mooy safaanu tooñ. Te ginnaaw dañoo wax ne tooñ mooy teg mbir fu mu dëkkut, safaan ba di maandu mooy teg mbir fañ ko war a teg. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala maandoom googi mu melowoo tax moom du tooñ ay jaamam. Te it jamono bu nekk mu di ko feddali ci alquran, wa ma ana bi zallaamin lil abid, man kat du ma tooñaa konub samay jaam, moom Yàlla du tooñ. Loolu nag day mel ne bu Yàlla dee wane ak maandoom akuk ñàkk a tooñam, am nañu luñ ci war a jànge, am na lu ñu war a jànge ci loolu, ngir moom mooy ki mat. Ginnaaw Yàlla rek moo mat, waaye teewul mi ngi wane ak maandu bu dox diggam ak ñoom, di wane it Wattandiku gu muy wattandiku tooñ ci suñ digg ak moom, di ko feddali ci alxuraan ci barab yu bari, di wane ne Yàlla moom du tooñ bindeef yi. Loolu ñun am na luñ ci war a jànge, ñun ñi nga xam ne nag ci ak mata daanaka la ñu suñu borom bind. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci aaya yi gën a feddali ak a tegtale maandug Yàlla gi ci diggam ak jaam ñi, aaya boobu yi nga xam ne suñ borom da ciy leeral yàqu-yàqu jamono, fi muy waxe ne zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum bad alladi amilu laallahum yarjiun. Lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne alfasaad mooy al uqubat al ilahiya, mooy mbugalum Yàlla mi nga xam ne da koy yabal ci kaw suuf, mu war a dal nag ci jëmm joo xam ne yayoo na ko, nga xam ne képp ku ko yayoo rek mu wàcce ko ci sa kaw, te fekk la la yayale mbugal ma mi ngi sababoo ci ak mooy Yàlla akuk tooñ. Nga xam ne fu ñu mën a nekk ci kaw suuf rek mbugal ma dana leen fa fekk. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne loolu mooy alfasaad. Am ci ñoom ñu wax ne bi maa kasabat ay dinnaas mooy li nga xam ne nit ñi dañ koy fàggu ci seeni loxo min zulmin wa taaddin, ci tooñ ak jalgati. Kon Yàlla lépp lu mu teg ci kaw nit buñ ko xoolee rek am na sabab. Boo demee ci Tawba, ci suuratu Tawba, day wax ni fa maa kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Yàlla moom du ñu tooñ, waaye ñun ñooy tooñ suñu bopp. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo séddale tooñ ñetti xeet. Am na tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam. Am na tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak jëmmi boppam. Am na it tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. Jële nañ ci al imaam Muhammad bun Ali al Baqir mu wax ne tooñ ñetti xeet la. Zulmun laa yaxfiruhu llah, tooñ goo xam ne sunu borom du ko jéggale ba mukk. Wa zulmun yaxfiru, ak tooñ goo xam ne Yàlla dana ko jéggale. Wa zulmun laa yadaahu llah, ak tooñ goo xam ne Yàlla du ko bàyyi, dafa am ñum dox seen diggante mu war leen a àtte ca loola. Moo tax mu ne tooñ gi Yàlla dul jéggale mooy ashirku billah, nee na bokkaale Yàlla du ko jéggale. Tooñ gi nga xam ne nag Yàlla dana ko jéggale mooy tooñ gi nga xam ne nit ki daf koo tooñ boroomam, muy bàkkaar boo xam ne diggam ak Yàlla rek la dox, waaye doxul diggam ak mbindeef. Tooñ gi nga xam ne sunu boroom du ko bàyyi mooy tooñ gi dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. Kooku mudaayana la, sunu boroom day seet àq ja ca war mu fay ko ko. Àq ji nga ameel jaam bi, sunu boroom da leen di àtte nga delloo ko àq jooji. Tooñ gi Yàlla dul jéggal, sunu boroom wax na ko ci alquran, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi. Bokkaale moom li fekk buddi ko woo ci tuub tuub gu sell, delluwaat ci wéetal Yàlla, lu may nekk nga ca ba xëy faatu, sunu borom nee na du la ko jéggal. Wa yaxfiru ma duna dalik nag mooy lu dul bokkaale, bàkkaar boo xam ne sa diggante ak sa borom rek la dox, bu mu mën a doon Yàlla mën na la ko jéggal ci coobareem, ci lu dul sax nga koy tuub. Tooñ gi nga xam ne nag nit ñi dañ koy tooñ seen boroom dafa bari ay xeet. Tudd nañ ci léegi ashirku billah. Sunu boroom moo waxal boppam ci alquran ni inna shirka la zulmun azim. Tooñ bu mag a mag la, bokkaale Yàlla, ñàkk a wéetal Yàlla, wutal ko ndend. Yàlla nee na tooñ bu mag a mag la. Kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci kuréelu shirk, muy bokkaale Yàlla, ñooñu ñu ngi ci tooñ bu mag seen diggante ak seen borom. Waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam, jalgati daytali sunu borom yi, fi sunu boroom yamlu nga ñàkk faa yam, maanaam nga jéggi fam la yamloo.
Ci mépp mbir mu mën a doon. Sunu Boroom moo waxal boppam ci Alquran ni: wa man yataadda hudud Allahi fa ulaika humu zalimun. Ñi nga xam ne dañuy jéggi frontières yi sunu boroom yi, fa mu leen yamloo dañ koy jéggi jàll, nee na ñooñu ñooy ay tooñkat. Waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam, ñàkk a nangoo génne asaka ci sa alal. Loolu ak tooñ la goo xam ne nit ki mën na koo bañ a tooñ moroomum nitam, waaye mi ngi koy tooñ Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi alayhi salatu wasalaam day wax ci hadis ne: walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqutra min alsama walawla albahaim lam yumtaru. Nee na ñàkk a nangoo génne asaka dana jural aw askan dem ba sunu boroom bu dutoon ak bahima yi dootul taw, dootul taw, nga xam ne ci bekkoor rekk la ñooñu di nekk. Kon ñàkk a nangoo génne asaka ak tooñ la ci diggante nit ki ak boroomam. Waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ boroomam, ñàkk a nangoo attewu ci sharia. Ñàkk a nangoo attewu ci sharia, loolu ak tooñ la diggante jaam bi ak boroomam. Ak firi kóllëre digganteem ak boroomam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulih illa sallata alayhim aduwan min gayrihim fa axada bada ma fi aydihim. Nee na aw askan dey suñu firee kóllëre gi dox seen digganteeg seen boroom, firi kóllëre gi dox seen digganteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom daldi xiirtal ay noon ci seen kaw, noon yoo xam ne dañuy bàyyi ko feneen. Sunu boroom xiirtal leen ci seen kaw, ñu jël lañu am te duñ ca man dara. Kon firi kóllëre ci diggante nit ki ak boroomam dafa bokk ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam. Waaye bokk na ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam li ñuy tuddee li ñuy wax shurbul muskiraat, lépp lu nit ki di jëfandikoo te muy taq, te mu koy tàqaleekum xelam, te mu koy màndal, loolee lislaam daf ko koy aaye. Su ko defee nag, déjjërle jëm ca loola dafay tegtale ak tooñ diggante nit ki ak boroomam. Am na xadis boo xam ne Imraan ibnul Xusayn moo ko nettali, wax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: fi hadihi al umma xasfun wa masxun wa qadfun. Saxaaba yi ne ko: loolu kañ lay doon, yow yonente bi Yàlla bi? Mu ne: ida daharat alxaynaatu walmaasif wa shuribat alxumuur. Buñ demee ba caaxaan yi bari, buñ demee ba fecc mi bari, buñ demee ba musique bi bari, buñ demee ba naan sàngara bari, su boobaa kat nañ xam ne ñetti xeeti mbugal yii sunu borom mën na ko wàcce ci xeet wi. Te ñetti xeeti mbugal yooyu, mbugal mu ci nekk Alxuraan nettali na ko, sunu borom mbugaloon ko ñu ñu jiitu woon. Boo demee ci Alxuraan da ngay gis ne sunu borom mbugal na ci masx, mbugal na ci xasf, mbugal na it ci xasf. Masx mooy soppi melow nit ki, jox ko weneen melow bu gën a ñaaw woowa. Am nañu suñu boroom soppi seeni jëmm, def leen ay golo. Boo demee ci Alxuraan da nga ko ca fekk: fa qulna lahum kunu xiradatan xaasiin. Loolu ñëw na ñaari yoon ci Alxuraan, muy waa banu Israil ñi ñu doon tuddee asxaabu sabt, ñooñu sunu borom alagoon na leen ci soppi leen ay golo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na buñ demee ba caaxaan yooyu nag lëmbewaat jamono, lëmbe aw askan, sunu borom mën naa wàccewaat loolu ci seen kaw. Bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam, rafle, maanaam rafle wu.
Nit ki ñàkk a suturaal ay awraam ak tooñ la digganteem ak boroomam. Ñàkk suturaal awra nag mën naa am ci ñàkk sol dara, waaye mën naa am it ci sol loo xam ne mënta suturaal say awra te nga xam ko bàyyi ko ci. Sol lu gàtt lu mënta suturaal say awra, wala sol lu yaraax lu mënta làq say awra, wala sax raflewu ci boppam, loolu ak tooñ la diggante nit ki ak boroomam. Waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam li ñuy tudde njaalo, góor ak jigéen jaxasoo ci anam goo xam ne du anam gu dagan. Loolu ak tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam. Am na hadis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da cay wax ne buñ demee ba ñaawteef yooyu fés, nit ñi di ko dund te amul dara luñ ciy làq, sunu borom dana wàcce ci seen biir musiba ak balaa boo xam ne wàcce wu ko woon sax ca ñi leen jiitu woon. Kon buñ demee ba jamono toll foo xam ne ñaawteef yooyu gis nañ ne mi ngi tisaaroo di bari di lëw, nit ñi di ko njéeméerlu, maanaam di ko dund di ko fésal te nëbbuñ ci dara, nañ séentu musiba moo xam ne ña ñu jiitu woon sax wàccutoon ci ñoom. Walam tadhari alfahisha fi qawmin xatta yuclinuu biha illa fasha fihim altaacuunu wal awjaa allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Loolu ay benn benn la ci tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam. Tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam nag, lu ci dut shirk, borom bi subhaanahu wa taala mën na koo jéggal ab jaamam. Waaye tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boppam, boobu la ci jiitu mooy ñaawal gi nit ki di ñaawal jëmee ci boppam, moo xam mu juddoo ci ay wax, moo xam mu juddoo ci ay jëf yoo xam ne sharia ci boppam, jëf jooju dafa génn daytali sharia, dafa génn daytali jikko ju rafet, nga xam ne day nekk wax wala jëf joo xam ne su fekkoon nit ki mu nekk ca kaw mu wàcce ko sippi darajaam, su fekkoon mu nekk ci suuf te bëgg a yéeg mu gàllankoor ko ba dootul mën a dem ca kaw. Loolu tooñ la goo xam ne diggante nit ki la ak boppam. Waaye bokk na ci li sunu boroom di wax ne tooñ la goo xam ne diggante nit ki la ak boppam, mooy fekk li sunu boroom rëdd ne fii kat bu ko kenn jéggi, nga jéggi ko jàll. Wa tilka hududullah wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsa. Koo xam ne jéggi nga daytali sunu boroom yi, limite yi, nee na kooku na xam ne kat tooñ na boppam. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki su fekkente ne day toggoo ay bàkkaar ci mooy Yàlla, na xam ne moom ma ngay tooñ jëmmi boppam ja, ndax loolee muy def day lu sunu boroom tere, te sunu boroom nee na li ma tere ku koy def yaa ngi tooñ sa bopp. Boo demee ci alquran saxal na loolu, nit dana tooñ boppam. Wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qaala ma adunnu an tabida hadihi abada. Ki nga xam ne dafa dugg àjjana ci déggiinu lenn ci boroom xam-xam yi, ànd ak nag koo xam ne dafa weddi woon Yàlla subhanahu wa taala, di ko wan ay xéewal yoo xam ne su weddi wutoon Yàlla ëllëg lii la ko sunu borom di jox, muy rëccu di wax ne man maa tooñ sama bopp. Nga xam ne weddi gi mu weddi Yàlla moo sabab alkandeem ja nga xam ne moo ko xañ loolu yi nga xam ne moom la ko mbokkam moom yi di wan. Alxuraan dañuy wan ne sunu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne téere bii di alxuraan dama ko donnal sama jaam ñi. Bi ma leen ko joxee nag, am na ci ñoom koo xam ne zalimun li nafsihi la, dafa ko tooñ boppam la. Am na ci ñoom muqtasid, am na ci ñoom saabixun bil xayraati. Loolu day gën a saxal rek li ñuy wax ne nit dana tooñ boppam, mu xam ko ak mu ñàkk koo xam. Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabixun bil xayraati bi isnillah. Kon nit dana tooñ boppam, loolu daañu ci dikk. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, boo demee ci téereem bii di Tazawudu Sixaar, da nga fa gis muy wax ne nit ki bu réeree diineem, réere ay farataam, te seetul ko xam mu jàngal ko ko, Na xam ne kat moom su alkoo moo alak boppam, te it kenn tooñu ko waaye moo tooñ boppam. Man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam. Kon nit day tooñ boppam. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne ci aaya bii, fa minhum zalimun li nafsi, mooy koo xam ne aw yiwam dafa lëng ay ñaawteefam bi suñ boroom di peese balaas yi jëfam. Balaas yi jëf yi ëllëg suñu boroom day teg say safaan, teg say rafet rafet. Nee na ki nga xam ne nag ay rafet rafetam moo wat, nee na kooku ki nga xam ne ay ñaawteefam moo wat, kooku mooy zalimun li nafsi. Loolu nag fa la càggante yam, ndax ginnaaw boo jëfee benn ci aw ñaawteef, sunu borom benn rek la la koy bindal. Boo jëfee benn ci aw yiw, mu fulal la ko ba muy 10. Nga sàggan nag ba sa ñaawteef yooyu nag ëpp say benn benn, ëpp sa fukk fukk yooyu, loolu fa la sàggante yam. Ndax boo jëfoon 10 ñaawteef, lum diis diis, boo jëfee wenn yiw rek, sunu borom fulal la ko ba mu doon 10, mu tolloog 10 ñaawteef yooyu. Kon ku xoole ba say ñaawteef ëpp saw yiw, sàggante mënta féete kaw loolu. Moo tax sunu borom ne kooku mooy zalimun li nafsi. Asaabiqu bil xayraat nag, boroom xam-xam yi ñenn ñi dañ ne mooy koo xam ne moom aslan amul dara ci lu bon sax far, moom lu baax rek la am. Am ñu ne mën naa am sax lu bon, ay ñaawteef, waaye lu mën a xew rek aw yiwam moom wat na ay ñaawteefam, kooku dañ koy boole ci asaabiqu bil xayraat. Ki nga xam ne mooy muqtasid nag, mooy ki nga xam ne biñ tegee balaas yi, teg ay safaan, ay ñaawteefam, teg aw yiwam, dañoo équilibré, dara mënu cee wat sa moroom, dañoo yemoo. Kon ki tooñ boppam mooy ki sàggan ba aw ñaawteefam ëpp doole aw yiwam. Boo demee ci alxuraan da nga gis ne saxal na ñaari nettali yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom saxalal na boppam ak tooñam boppam. Kenn ki mooy Balqiis, gis nga bi sun boroom di waxanteeg moom, bi mu demee ba gis dëgg, ba tuub, ba génn ca lam nekkoon, ba sellal ak ngëmam, lan la wax? Rabbi inni zalamtu nafsi, man ndekete maa tooñ sama bopp ci weddi gi ma weddi woon Yàlla. Waaye nag wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Bi mu demee ba Yàlla gindi ko, ba mu xam ne moom moo tooñoon boppam, dafa génn ci la mu nekkoon ba set ci wicc, ànd ak Suleymaan, jébbal boppam Yàlla. Loolu dañ ciy dégg ne jamono bu nekk tooñkat bi, saa bu demee ba xam ne moo tooñ boppam it, na dellu ginnaaw ci tooñ gi, na dellu ginnaaw ci tooñ gi, delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Muusa gis nañ ci barab muy ñaan boromam di wax ne rabbi inni zalamtu nafsi, yow Yàlla man kat maa tooñ sama bopp, faghfir lii, waaye nag maa ngi sàkku ci yow nga jéggal ma. Fa gafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Loolu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne gépp gàttañlu goo xam ne ci àq Yàlla, gàttañlu ci àq Yàlla goo xam ne waliyu wala ab yonent da koy askanale boppam, loolu dañuy jàpp ne ak ñaan la ak toroxlu ci digganteem ak boroomam. Bu fekkee gisuñ benn tegtal buy wane ne lii bàkkaar la, nitug Yàlla buy wax ak gàttañlu ci digganteem ak boroomam te gisuñ firnde luy wane ne kat lii bàkkaar la, dañuy wax ne loolu ak ñaan la ak toroxlu digganteem ak boroomam. Ndax aarif billah dañuy wax ne toujours day tuumaal boppam ci ak gàttañlu ci jaamu gi ko war digganteem ak boroomam. Moo tax fu mu toll di ñaan Yàlla ak njëggal, di ñaan Yàlla mu di ko baal ci ay bàkkaaram. Te boo dee xool loolu muy tudde ay bàkkaar, doo mën a gis benn tegtal buy wane ni def na bàkkaar. Loolu am na ay yonent yoo xam ne jaar nañ ci seen diggante ak seen borom ci ñaan ci anam goo xam ne anam gu mel noonu la. Yonent Yàlla Yunus kenn la ci. Bi muy wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, boroom xam-xam yi dañuy wax ne Dafay tuumaal boppam ci ak gàttañlu ci digganteem ak boroomam, donte am na ñu koy wutal lay nag. Gis nañ yeneen i wàlli yoo xam ne ci seen ñaan dañuy dugg rek ci buntu toroxlu ak di tuumaal seen bopp ci seenu gàttañlu seen diggante ak seen boroom, di ñaan Yàlla ak di ko toroxlul. Kenn ci ñoom ku ñuy wax Kamil Ibnu Ziyad, gis nañ ci ay ñaanam bu daan ñaan di wax ne: subhanaka wa bihamdika salamtu nafsi wa tajarratu bi jahli wa sakantu ila xadimi dikrika lii wa minka alay. Ñu ne moom daf daan tuumaal boppam ci gàttañlu gum gàttañlu ci àq ji war digganteem ak boroomam. Waaye loolu it gis nañ ci biir njàngaleem Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ay xasaitam, xasida goo xam ne daanaka mën nañoo wax ne léppi xasida gi la nga ca xam ne sëriñ bee ko ca indi, muy Tuhfatul Awaahi fi taxmiisi astaxfirullah, la ca sëriñ ba def lépp day dugg ci bunt boobu, ci buntu toroxlu baag ca dayoo ba. Nga gis muy wax waxiin woo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ne lii toroxlul boroomam rekk la, waaye gisuñ benn tegtal buy wane ne jege na loolu. Boo demee ci Tuhfatul Awaahi fi taxmis, da nga fay gis fu sëriñ bi di waxee ne mën nañu xasida gi lépp noonu la tëddee, waaye ñu indi ci ñaari bayit ba ñeent. Aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala. Bu ne samay ayib nee na péng, képp kuy boromum xel rek gis nga ko, nëbbuwul ci yow. Moom kenn xamul ko ayib, waaye dafay toroxlul boromam. Lam cay teg nag mooy njàngale mu am solo ma: lakin rabbi sattaara al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullah sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min anniqami. Nga xam ne kon dañ ciy dégg ni moom dafay toroxlul boroomam ak di ñu ñoddi ci ñuy tuubal Yàlla, te xam ne Yàlla rek moo mën a suturaal ab jaamam, Yàlla rek moo mën a jéggal ab jaamam. Gis nga dafa wax ne maa ngi sàkku ci sama boroom mi nga xam ne mooy sattaarul uyub, moom rek moo mën a nëbbal nit ay ayibam. Du ma jug mukk ci sàkku ci moom mu di ma suturaal, di sàkku ci moom ak njéggal, moom mi nga xam ne ku am ayib moo la ko mën a suturaalal, waaye moom mi nga xam ne moom rek moo mën a musal ab jaamam ci mbugal. Loolu ak toroxlu la. Ci beneen barab day wax ne xat saa ani xaflati wa qubxa ma amilat, xat saa ani xaflati wa qubxa ma amilat. Sama càggante de metti na ma, samay jëf yu ñaawit metti na ma. Ku ne xam na ni liñ xam ci Cheikhul Xadim, histoire jàngale ko, mooy ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam lépp ak farlu la, lépp ak farlu la. Bañ na ko ba mag ñi nga xam ne ñoo jamonoon teeg moom ñépp, da ngay gis ne bu ñuy bind ci moom ak di ko tagg, ku mel ne Sëñ Musaa Ka, donte njëlbeenu sëriñ bi fekkewul loolu, waaye xam na bu baax sëriñ bi, da ngay gis ne moom dëggug Bàmba ga ak diineem ji bi jaaw ba yokku ko la wax. Kon moom bi muy ndaw ci zaahir ba biñ mujj xam ci moom dara, dëggu ak diine ak maandu ak ak sellal, sañ-sañ ba yàqu ko. Kon bu nee xat saa ani xaflati, kooku tawaadu la, day toroxlul boroomam rek. Wa xubhu ma amilat kaffi wa ma min jamii saxyi qad tarakat, fa qultu lamma rada nafsi gadan xashiyat astaghfirullaha mimma lam takun kasabat kaffi wa maktasabat fi mablagi lhulumi. Loolu mooy li ñuy wax ne aarif billah wala nitug Yàlla, la muy wax ci digganteem ak boroomam, loolu dafay tuumaal boppam ngir ak gàttañ loom ci digganteem ak boroomam. Fa mu tollu xeeb na ko, fa mu tollu xeeb na ko, ba tax na su rombee fi mu toll, fa mu tolloon daaw, loola moom ngir moom bàkkaar la, ngir moom ak gàttañ lu la. Loolu nag ak ñaan la ak toroxlu, waaye wute nag. Xasida googu noonu la ko sëriñ bi mànge ba xasida gi jeex, lépp da ciy toroxlul boroomam, lépp ak di ko ci tuubal rek ak di ko ci jéggalul. Loolu mooy tombum ñaareel bi ci tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ boppam. Tombum ñetteel bi nag di tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ moroomum jaamam ci seeni jëflante. Tooñ googu nag moo gën a siiw ci xeeti tooñ yi te moo ci gën a bari. Moo tax Sufyaan as-Sawri day wax ne taseeg Yàlla indil ko 70 bàkkaar Yoo xam ne sa digganteeg moom képp ci la aju, moo gën a woyof fuuf nga taseeg moom indil ko benn bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa moroomum doomu aadama la. Kon bàkkaar yi lu mu bari bari ci sa digganteeg sa boroom moo gën a woyof benn bàkkaar boo xam ne dangaa taseeg sa boroom, bàkkaar boobu dox sa digganteeg sa moroomum doomu aadama. Moo tax tooñ googu dañ koy séddale ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne ci wax lay aju, xaaj boo xam ne ci jëf lay aju. Kon nit ki moom la muy tooñ moroomum jaamam, benn muy ay wax wala muy ay jëf. Moom miy tooñ, la muy tooñ ay wax lay doon wala mu doon ay jëf. Su ko defee ka muy tooñ nag, fa tooñ nga di dal ci moom, benn ci ab deram lay dal wala mu dal ci alalam. Moom la Cheikhul Xadim di wax ne: thumma almadalimu atat qismayni amwalan aradan bi gayri mayni. Tooñ moom ñaari xaaj: benn nga tooñ nit ki ci alalam wala nga tooñ ko ci ab deram. Su dee ab deram, mën nga ko caa tooñ, tooñ goo xam ne wax la wala tooñ goo xam ne jëf la. Su dee alalam it kasalik. Bokk na nag ci tooñ doomu aadama moroomum jaamam ci ay wax, mooy gaaral derum nit ki ci jëw. Jëw day lu sunu boroom aaye, muy ak tooñ guy dox diggante nit ak moroomum nitam. Sëriñ bi jàngal ñu lan mooy jëw. Tudd sa moroomum nit, wax ci moom loo xam ne bu teewoon doo ko wax, wala bu teewoon boo ko waxee it mu naqari ko. Sunu boroom nuróole koog nag lekk sa moroomum doomu aadama. Kon nit ki saa boo xamee ne mi ngi ci derub jàmbur, mi ngi toog nekk ci derub nit di wax ci moom loo xam ne bu toogoon du ko wax, wala bu ko waxee du ko neex, na xam ne mi ngi def lu xaraam, ci kabaa'ir yi la bokk, te tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak moroomum nitam, te bàkkaar boobu moo gën a diis junniy bàkkaar yoo xam ne dox na sa diggante ak sa boroom te laale te ajuwul ci mbirum doomu aadama. Jëw nag, mbokk yi, ku ne xam na ni saafara, maanaam tawat ju naqaree saafara ci doomu aadama yi la. Nit ñi dañoo dem ba dañu ko woyofal lool, jàppeetuñ ko bàkkaar. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne mën nay jëw te du xam ne mi ngi jëw, waaye jàppal ne lépp looy wax ci nit te bu teewoon doo ko wax, wala boo ko waxee mu naqari ko, jàppal ne bu dee yaa ngi koy wax te nekku fa, jëwangoo, wattandikul loolu. Bokk na ci nag bàkkaar yi gën a bon. Waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak moroomum nitam li ñuy tuddee rambaaj. Rambaaj, fekk ay nit ñu toog di waxtaan, nga tuxal waxtaan wi dem nettali ko keneen, te fekk sa jubluwaay ci nettali bi du dara lu dul yàq ab diggante. Loolu bàkkaar la buy dox diggante nit ki ak moroomum nitam, di ak tooñ. Waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak nit, ŋàññante. Ŋàññante, ku ne xam na ni dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, ak saagante. Ku ne xam na ni dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw. Cheikhul Xadim radiallahu anhu day wax ne: min aqbahi alxisaali attakaasub wa tasaabub. Nee na min aqbahi alxisaali, mi ngi bokk ci jikko yi gën a ñaaw. Kon bokk yi lu mat a wattandiku la. Ŋàññante nag mooy wax ci nit lu ñaaw, mu wax ci yow lu ñaaw. Ndax ñaar, maanaam jëf la joo xam ne day dox ci ab diggante. Da ngay wax jëme ci moom ab safaan, mu wax jëme ci yow ab safaan. Saaga nag mën nga koy def nit ki te moom du la ko delloo. Ku ne xam na ni bokk yi ñaar yii nga xam ne tooñ bu fés la ci diggante nit ak nit, yaatu na lool ci jamono ji léegi. Nit ñi léegi baat bu ñaaw amul kuñ ko jomba teg ci sa kaw. Baat bu ñaaw amul kuñ ko jomba teg ci sa kaw. Saaga nga xam ne wax ju ñaaw rekk la, amul kuñ ko jomba def. Léegi toll nañ ci tolluwaay boo xam ne Dem nañ ba loolu ŋacc na kersa gi nekkoon ci askan wi, ndax jamono bu nekk yaa ngi dégg loo daawul dégg, yaa ngi gis loo daawul gis ci ay wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw yoo xam ne nit da koy yëkkati jëme ko ci moroomum doomu aadamam. Léeg-léeg sax nga gis ku ko yëkkati jëme ko ci koo xam ne du ab nawleem ci genn wet. Xoolal li ñu jamono indil tey, nga xam ne képp koo xam ne mere nga nit wala nga noonu ko, am nga jumtukaay yoo xam ne mën nga faa daal di dem léegi, loo ko bëgg a wax ci lu ñaaw nga daal di ko koy wax, adduna bépp jotandoo ci. Moo xam lu ñaaw loolee loo xam ci moom la, moo xam lu ñaaw loolee looy sos la, moo xam ci jëmmam nga ko jëme, moo xam ci ay waajuram nga ko jëme, moo xam ci ay kilifaam nga ko jëme. Nga xam ne nit day jël kilifa ak nit di wax ci moom loo xam ne kenn mësu koo dégg. Kiy def, kiy jëf-jëf ji nag, nga xam ne mooy tooñkat bi, fu mu mën a nekk ci kaw suuf ba jàpp ne am na kaaraange, na xam ne kaaraange Yàlla rek ko am, te Yàlla nga koy fuglu. Jumtukaay yooyu mu jëfandikoo ba mën a jëf-jëf jooju, maanaam di wax lu ñaaw, di saaga, di ŋàññi, di wax ab safaan jëme ko ci nit, jumtukaay yi mën a jëfandikoo ba bu noppee mu mën a wër adduna bi te moom fa mu nekk kenn du ko xam, na xam ne jumtukaay yi suñu borom yi moo gën a efficace jumtukaay yooyu. Yàlla ngi fuglu léppam di jàkkaarloog moom. Te tooñ googu kat mooy li ma waxoon léegi, benn tooñ bu mu ci tooñ nit ñëw ci kanam sunu borom ëllëg moo gën a diis mu tooñoon Yàlla junniy tooñ, tooñ goo xam ne diggam ak sunu borom rek la. Waaye bokk na ci tooñ giy dox diggante nit ki ak moroomum nitam, maanaam nga xeeb ko, xeeb doomu aadama, loolu doy na sëkk ak tooñ. Wala fi nag dañuy wax ne nit ki boo ko xeebee mu yab la, nit ki boo ko xeebee mu yab la. Cheikhul Xadim radiallahu anhu bokk na ci ndénkaane yi ñu wax ne moom la mujj dénkaane ci njaareem, tombam yooyu bokkoon na ci sa mbokkum dëkkandoo bu ko bañ, bu ko yeb, bu ko xeeb. Nit des ko xeeb. Am na sax barab bu muy wax ne saa boo xeebee ab xaj sax, boo ko gisee xeeb ko ba jàpp ne yaa ko féete kaw, xaj baa la gën, rawatina doomu aadama. Bokk na ci nag tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak moroomum nitam, muy tooñ goo xam ne jëf lay doon, du doon wax, ba ca jiitu te gën caa diis muy rey bakkan, alqatlu bi gayri xaq. Rey bakkan boo xam ne sharia reyluwu ko, alquran daf koy nuróoleeg koo xam ne day mel ne rey na askan wépp, fa ka annama xatala naasa jamian. Ni nga xamee ne boo dundalee benn bakkan mel nga ni ku dundal askan wépp ci tiyaaba jële sunu borom di bindal, waaye boo reyee benn bakkan te teguwul ci àq sharia mel nga ni ku rey askan wépp. Sunu borom daf koo araamal ci ñun, dafa araamal ci ñun rey bakkan. Wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bil xaq. Kon saa bu ñuy rey nit, am na lu war a tax ñu rey ko ci lislaam. Lislaam am na ay jëf yoo xam ne bu ko nit jëfee dañ ko war a rey. Nit ki nag su jëfut ci jëf yooyu jenn jëf, kon kenn waru ko rey. Waaye bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne day dox diggante nit ak nit, xeeti tooñaange yi nga xam ne day tàbbi ci biir famille. Loolu dañ koy tàmbulee ci njaboot. Léeg-léeg nga gis tooñaange bàyyi ko ci ñoom dem ci seeni waajur. Nit saa bu daggee digganteem ak ay waajuram, li ñuy tudde al uquq, loolu tooñaange la goo xam ne dox na diggante nit ak nit. Ndax la la suñu boroom digal ci moom mooy nga topp ko, la la suñu boroom digal ci say waajur mooy nga topp leen. Kon soo leen daggee, na nga yëg ne tooñaangee ngoog. Nit nag mënta am wala mu xam wala mu man ba tax mu gis ne war naa mën a dagg ay waajuram, ndax lu man rek ñooma. Waajuram bu jigéen na yëg ne moo sonne mbiram ba mu am dëgërug mën a doxal boppam, mën a demal boppam. Waajuram bu góor saytu ab yaram ba mu defaru ba xam ba bu dee mën a am muy am. Kon nit lu mën a am ak lu mën a xam ak nu mën a mel warul dagg ay waajuram. Li ko alxuraan digal mooy mu topp leen, mu topp leen te di leen toppatoo jamono bu nekk. Bari na nag tooñaange yoo xam ne nit ñaa ngi dagg seeni waajur. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne dafay wan ginnaaw ay waajuram, Buñ ko digalee du def, buñ ko teree du bàyyi. Kilifteefam du leen ko jox. Mi ngi am ci góor ñi di am ci jigéen ñi. Loolu tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak moroomum doomu aadamaam. Waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak nit ci jëf te aju ci biir famille yi, muy tooñaange goo xam ne lislaam daf koy fésal jamono bu nekk, muy tooñ goo xam ne boroom kër yi daañu ko tooñ seeni soxna. Loolu nag mën naa doon àq ju ñu leen ameel ci seen can, wala ci seenu dund, wala ci seeni koddaay, wala ci seenu nekkin. Loolu it boroom kër bu nekk war naa bàyyi xel ne tooñaange dana bàyyi koo foofu ci digganteem ak soxna soos yi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Ni nga xamee ne it soxna yi am na tooñaange guy bàyyi koo ci ñoom di dem ci seeni boroom kër, muy ñàkk maanaam gàttañ lu ci seeni àq, maanaam gàttañ lu ci sa àqi boroom kër, ak ñàkk nangu ngëneel li Yàlla fab jox ko boroom kër bi mu tegu ci sa kaw. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa, bari na ci soxna yi ñoo xam ne ñoom it loolu bàyyeetuñ ko xel. Loolu tooñaange la guy dox diggante jigéen ak boroom këram. Bokk na ci tooñaange yooyu it diggante wayjur ak njabootam. Loolu nag dañ ciy jiital njaboot gu jigéen gi. Nit mën naa yor ay doom ñu toll ci war a am borom kër, mu téye leen bañ leen a maye. Su fekkee ñàkk a maye googi nag teguwul ci lenn loo xam ne sharia mën na koo nangu, loola àq la ju dox digganteem ak doomam yooyu. Waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak njabootam, dañ koy wattandikulu, mooy nit lu mu mer-mer bu mu ñaanal ay doomam ab safaan, bu mu jëflanteeg ñoom jëflantiin wu dëgër wu tar woo xam ne dafay faxas yërmande digganteem ak ñoom. Loolu dañ koy wattandikulu te ak tooñ la. Léeg-léeg nit jaawale ñaari mbir yoo xam ne dañoo jege te wuute, muy li ñuy wax kilifteef, ki nga xam ne yaa ko yilif jamono bu nekk yaa ko yilif, waaye nag kilifteef bokkul ak noteel. Kilifteef moom lislaam daf ko jàngale. Ak noteel nag mbirum buur la. Ak noteel mbirum buur la. Kilifteef am na ay àq yoo xam ne moom daf koo am ci yow, am ay war-war yoo xam ne daf laa war ci moom. Lislaam jàngal la ko mu leer nàññi. Loolu moom neex naa xam. Kon way jur yi it ñuy wattandiku jëfandikoo noteel googu ba koo tudde kilifteef te fekk du kilifteef. Waaye bokk na ci tooñ googu di dox ci diggante nit ak njabootam, mooy amuk njaboot ba noppi di leen gënale. Amuk njaboot ba noppi di leen gënale. Loolu ak tooñ la boo xam ne dafay bàyyi ko ci wayjur dem ci ay doomam. Nu'maan ibnu Bashir radiyallahu anhuma day nettali wax ne sama yaay dafa ñëw ci sama baay ne ko dama bëggoon moom Nu'maan mii nga may ko dara ci sa alal. Nee na sama baay daal di d'accord ak moom ci loolu, daal di yëkkati dara ci alalam di ko jox. Mu ne ko déet, lii kay dañu dem ba ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu seere ko. Nee na bi ñu àndee ba ci yonente bi, ma daal di koy wax li ñu tax a ñëw. Moom waajur wu góor bi, moom bàyyi Nu'maan wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaayam dafa sàkku ci man ma may ko dara ci sama alal. Bi ma ko ko joxee nag mu ne dafa bëgg ñu ñëw ba ci yow nga seere ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax am nga beneen doom bu góor bu dul moom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon demal nga wan ko kookee, waaye man bu ma seereloo ak jeng, bu ma seereloo ak jeng. Kon ñu gis ne njaboot gi nga jaboote faw nga jëflanteeg ñoom ci ak maanu, ndax cër bi Yàlla am ci yow moo ëpp doole cër bi nga am ci njaboot gi, te Yàlla ngi jëflanteeg yow ci ak maandu. Ginnaaw Yàlla ngi jëflanteeg yow ci ak maandu nag, te moom cër bi mu am ci yow amoo ko ci njaboot gi, cër bi nga am ci njaboot gi deesu ko xeeb, waaye faw nga jëflanteeg ñoom ci ak maandu. Am na tooñ goo xam ne it dafay jóge ci nit jëm ci moroomum nitam. Loolu nag mooy tooñ gi nga xam ne borom daraja yi ñoo koy tooñ ñi nga xam ne ñoom la ñu jëflanteel. Ñi ñu tudde asxaabul wilayaat wal manasib, ñi Yàlla jël fab mbooloo teg ci seen ron, moo xam kilifa ak diine la, moo xam kilifa ak aada la, kum ci mën a doon, Ña nga xam ne ñoo nekk ci sa ron nga war leen a sàmm, ñàkk leen a jox seeni àq te càmm ga, loolu ak tooñ la gu dox sa digganteeg ñoom. Kon ra'iya bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu salaam di wax ne kenn ku nekk war nga ko sàmm, ñàkk a sàmm càmm googu ak tooñ la ci diggante nit ki ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel. Boroom xam-xam yi wax nañ ni bokk na ci tooñ googu, mbooloo mi la Yàlla jox, kenn ku nekk lam man nga defloo ko ko, te bañ a defloo nit loo xam ne am na ku ko ko gën a man te gën koo am kàttan te gën ko caa sawar. Bu liggéeyloo nit liggéey boo xam ne am na comme ca yemal benn àq te kooko ma gën koo man la nga koy defloo, su boobaa loolu ak tooñ la sa digganteeg liggéeykat boobu. Waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak nit, nga xam ne mën naa dem ci diggante kiy liggéeylu ak ki muy liggéeyloo, liggéeyloo nit ba noppi bañ ko fay. Liggéeyloo nit ba noppi bañ koo fay, loolu tooñ bu mag a mag la goo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam da cee wax. Abu Hurayrata radiallahu anhu nee na yonente bi daa wax ne ëllëg yowmal xiyaam am na ñett ñoo xam ne maay taxaw layal leen ci seen digganteeg ña nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ak seen digganteeg seen borom. Ñooñee nag bokk na ca koo xam ne kii da nga koo jël di ko liggéeyloo, mu liggéeyal la ba noppi nga bañ koo jox ak payam. Loolu bokk yi lu mat a wattandiku la. Kon kuy liggéeyloo nit ku ne te nga xam ne liggéey ba da ngeen a sartante ak pay, la yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale mooy bu noppee ca liggéey ba balaa aw ñaqama fendi jox ko ak payam. Ñàkk gaa fay nag moom ak tooñ la gu dox sa digganteeg moom. Waaye bokk na ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ak nit, di liggéeyloo nit togg ko ay mbir yoo xam ne bokkuloon ci contrat bi nga xam ne moom ngeen signé. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy liggéeyloo nit, bu ngeen xasee tàmbali rek lu seen xel daj ñu daldi ko ciy bëgg a dugal, te fekk bi ngeen di jëflante liggéey bi dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kon lu yàgg-yàgg liggéey bi ne yem foofu, saa boo ci bëggee dugal loo xam ne bokku ci woon, loolu day daal di nekk ak tooñ. Yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ne seen liggéeykat yi ngeen yor ci seen biir kër, mën naa doon sax ay jaam, na ngeen yëg ne ñooñu ñooy seen alal ji nga xam ne Yàlla daf koo jël teg ko ci seeni loxo. Waaye nag seeni mbokk lañ yoo xam ne lépp lu ngeen di lekk na ngeen ko bokk ak ñoom, lu ngeen di sol na ngeen ko bokk ak ñoom. Bu leen leen togg lu ñu mënut, bu leen leen togg coono. Ku ngeen nattu ba gis ne kat kii li ngeen bëgg mënu ko, bu leen ko teg menn mbugal. Waaye bu dee jaam boo xam ne mën ngeen koo jaay, ngeen jaay ko te bañ koo mbugal. Mbokk yi, xoolal ñu bari ci liggéeykat yi nii yonente bi alayhi salaatu salaam digle, maanaam def nawle ki nga xam ne moom ngay liggéeyloo, def ko ab nawle, mën a bokk ak moom lekk, bokk ak moom ak col, bañ koo teg lenn loo xam ne lu koy not la, bañ koo teg lenn loo xam ne lu mu tële la. Soo nattoo nag ba gis ne ni nga bëggee mënewu ni, nga seet nu mu gën a rafete ngeen tàqali ko ci anam googu. Waaye bañ koo jàppee nag jaam boo xam ne rek yaa koy fay weer, waaye weer woowu nga koy fay mayoo ko ko, saraxoo ko ko, te aw ñaqam la la wettil nga doog ko ko jox. Kon moom leew na ko lool. Kon ki la wettil aw ñaqam nga yëkkati sa wërsëg jox ko, taxul nga doon ab sangam, ndax loolu yi nga ko jox daf ko jënd, dafa liggéey ba noppi nga fay ko. Kon liggéey ba lu mu xeebu xeebu ci yow, la nga koy fay lu mu néew néew ci yow ci sa gis-gis, du tee jàppal ne as gorongoog soo xam ne ala kulli haalin lu jamono yàgg-yàgg sab nawle rek la. Bokk na ci tooñ yooyu lekk alali jàmbur ci lu dul àq sharia, ci lu dul benn àq. Bokk yi, xool leen nit ñi léegi la Sufyaan as-Sawri waxoon, jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi nuñ mën a amee alal rek daañu ko fàggoo, moo xam lu dagan la, moo xam lu xaraam la. Léegi nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne daanaka alal la ñuy jaamu, nga xam ne ku ñu mën a lekk sa alal daañu ko lekk ak anam guñ ko mën a lekk. Lekk alali nit ki nag ci lu dul benn àq, Ak tooñ la sa digganteeg moom. Tooñ gii ñuy wax nag, nit ki mën naa nekk fii ci àdduna woyofal ko lool, waaye ëllëg yowmal xiyaam bu taxawee ci kanam boroomam, boroom xam-xam yi nee nañu benn tooñ képp bu dox digganteem ak nit ki moo gën a diis nga ñëw taseeg sa borom indil ko 70 tooñ yoo xam ne sa digganteeg moom la. Kon lu mat a wattandiku la. Waaye bokk na ci tooñ yooyu lekk alali nit ñi ci ak neen, ci ak neen. Loolu sunu borom daf koo araamal. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Nit ki waroo lekk alalam ci ak neen. War naa am fu mu tegu. War ngeen a jëflante, war ngeen a liggéey, war ngeen a jëndante ak jaay, nga doog a mën a lekk alalam. Waaye lekk alal nit ki ci ak neen, sunu borom daf ko xaraamal, te ak tooñ la goo xam ne tooñ nga sa borom, tooñ nga sa moroom. Am na ci xeeti tooñ yi yoo xam ne dafay làmboo ñaar, da ciy am goo xam ne day dellu sa diggante ak sa borom ngir xëtt nga digalam, waaye nag day dellu sa diggante ak sa moroomum doomu aadama ndax ci kawam la tooñ gi dal. Bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne sunu borom daf ñu koo aaye, muy lekk alalu nit ñi ci neen. Borom xam-xam yi dañoo wax ne sàcc ci la bokk, sàcc ci la bokk. Jël alal nit ki, maanaam nëbbatu ba jël alal nit ki ci lu mu yëgut. Loolu àq la joo xam ne ju mat a wattandiku la, li ñuy wax sàcc. Sàcc nag dafa bari ay xeet, waaye li ñuy wax jar ci la bokk, maanaam wor nit ki ci lu wuuteeg la am. Li ñuy wax carte ci la bokk. Carte nag ni ko jamono xamee woon bu njëkk gën naa yaatu léegi. Jamono ji ñu toll jafe na nit ki jumtukaay yi nga xam ne ñi ngi koy jëfandikoo ak xeeti liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, lu ci baree bari dañ koy def ci anam goo xam ne bu ñu ko xoolee ba ci biir carte da ciy tàbbi. Te nit ñi moom nu ñu mën a amee alal rek, ni ma ko waxee léegi ci waxi Sufyaan as-Sawri jooju, seetuñ dagan na, seetuñ araam, nuñ mën a amee alal baax na. Te carte lu mat a wattandiku la, ndax lañ cay amee du alal ju lew te riba la. Waaye bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne nag day dox diggante nit ak nit, lekk alali néew doole yi ak jirim yi. Sun borom daf ko aaye, nee na loolu ak tooñ la. Inna alladina yaakuluuna amwaal al yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci tooñ gii nga xam ne nit day lekk alal nit ci lu dul teeyu bakkanam, lekk ko ci ak neen, te boroom xam-xam yi lim ci yu baree bari dañ caa boole li ñuy tudde ger. Ger, jox nit sa alal te fekk ci sa xol amul yéene ju sell joo xam ne da nga ko koo jox ngir jëmmi Yàlla. Am na sabab bu tax nga jox ko ko boo xam ne loolee nga ko koy jox, loolee tax nga jox ko ko, moom wërta jëfandikoo alal ji ngir defal la li nga bëgg. Dafa war a liggéey rek la nga xam ne moom la ko yoon liggéeyloo, waaye mu encaissé sa alal ngir defal la li nga bëgg. Loolu yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ne moom ki joxe alal ji ak kam ko jox ñëpp Yàlla rëbb na leen. Laana allahu arrashi wal murtashi. Bokk na ci jar. Bu ñu nee jar nag mooy nëbbu ci sa marchandise mi ngay jaay lu wuuteeg dëgg, ba noppi nag di woote lu wuuteeg la nekk ca marchandise ma. Loolu misaal mi gën a jege rek, ñi nga xam ne dañuy jaay lem, dañuy jaay lem di ci rax lu mel ne ndoxum sump, nga xam ne li ngay gis lépp lem nga koy teg, te fekk fil xaqiqa moom yoroo lem. Loolu yonente bi alayhi salaam da koy aaye. Am na ñoo xam ne dañuy wër di jaay meew, lañ yor sax mën naa am mu tudd meew, waaye ñoom dañ lay wax ne meew mii kat meew piir la, fekk bokkut ak yow meew mi nga soxla. Mën naa am sax meew mi nga soxla amoon nañ ko, waaye dañ caa dolli ndox. Loolu lépp it yonente bi alayhi salaam daf koy aaye. Léeg-léeg nga gis ku ñëw ci daral gi soxla am xar moo xam ne day bëgg xarum mel ni melo, am ku ko am, waaye xar moom am toj na ci barab, mu weexal la ca ñuul ba dootul fesati, wan la ne lii xarum mel ni melo la. Loolu it ba tey xeeti wor la.
Kon nit ki jamono bu nekk lim yor te di ko jaay na ko bàyyi ni mel. Lépp loo xam ne daal bu fekkonte ne maanaam mépp marchandise moo xam ne jaay nga ko nit, nëbbu ca nag loo xam ne soo ko ko leeraloon prix bi mu ci fay du ko ci man, wala sax day bàyyi njënd ma, xamal ne loolee araam na. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam ne man ghashana fa laysa minna, képp koo xam ne yaa ngi jar bokkoo ci ñun, lu mat a wattandiku la. Carte wax naa ko léegi, dafa lëkkaloog ay jëf yu ñaaw yoo xam ne sunu borom daf ñu koy aaye, ndax lam ñu tàbbal mooy ak noonu lay dugal ci sunu biir ak mbañeel. Carte nag wax naa ni ay xeet yu baree bari la, bari na ci yuñ koy defee, ba ci xeeti xew-xew yii di xew, télévision yeeg rajo yeeg yépp ay jumtukaay yi carte ngi ci yoo xam ne nit ñi faw ñu di ko wattandiku te di ko bàyyi xel. Nañ ko gëstu ji ba xam ko, lépp luy carte ñu bañ caa tàbbi. Tooñ nag am na ay lor, ñu ñëw ci lor yi. Ab tooñkat du am hidaaya, maanaam njubug suñu borom gi nga xam ne suñu borom nee na képp ku ko nekkee ci kaw suuf doo texee di, doo sànk te doo gàccewu ëllëg. Ab tooñkat du am njubug Yàlla googu. Te loolu it waxi Yàlla la, inna Allaha la yahdi al qawma zalimin. Ab tooñkat du am hidayatullah, loolu lor la. Jullit bu ne ci kaw suuf nekk fi loo xam ne njubug Yàlla gi lu yàgg-yàgg doo ci bokk, loolu lu mat a wattandiku la. Ab tooñkat du texe. Sunu borom nee na innahu la yuflixu zalimun. Li wér te wër mooy ab tooñkat moom du texe bu mukk. Ab tooñkat sunu borom day wàcce ci kawam am rëbboom, rëbbum Yàlla. Rëbbum Yàlla nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yawma laa yanfau zalimina maadiratuhum wa lahum laanatu wa lahum suu deer. Rëbbum Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbooleem xeeti tooñkat yi sunu borom nee na rëbbum sunu borom ñeel na leen, waaye ñaawu mujj sax ñeel na leen. Ab tooñkat sunu borom daf koy xañ li ñuy tudde ashafaa, du am ku koy rabbu ëllëg, du am ku koy rabbu ëllëg. Ku ne xam ne ne ëllëg yowmal xiyaam kenn ku nekk soxla nga ko la rabbu, tinu la sa digganteeg sa borom. Anbiyaa yi ak mursaluna yi ak awliyaa yi, boo demee ci miimiya bu Cheikhul Xadim radiallahu anhu, gis nga nam fay leerale ëllëg yowmal xiyaam ni nit ñi di tiite seen digganteeg seen borom, amul jaaxle ba duñ mën a taxaw jàkkaarloog Yàlla ngir ramm seenu xeet. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom dana ko may kàttanu mu mën a ramm aw xeetam. Ramm moom mii nag ab tooñkat du bokk ci ña ñuy ramm. Maa li zalimina min xamimin wala shafiin yutaa. Ab tooñkat amul kenn ku koy ramm ëllëg. Bokk na ci lor yi nga xam ne tooñ daf koo amee, mooy moom tooñkat bi ci boppam la ko kam tooñ di ñaanal day dal ci kawam, mu xam ko ak mu ñàkk koo xam, du ko mooy mukk, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam saxal na ko: wattaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijaab. Wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax digganteem ak boroomam amul benn kiiraay bu fi dox. Loolu bari na ay xisas yoo xam ne ci tooñ da ngay gis ne ki tooñoon ba jàpp ne am na doole, kam tooñ ñaan ko Yàlla, bàyyee koog Yàlla, sunu borom daal dina koy fayul ca xeetu tooñ nga nga xam ne ca la ko tooñ. Bokk na ci lor yi nga xam ne tooñ daf koo làmboo, li ñuy tuddee kaaraange ci kaw suuf, ak tooñ da koy yëkkati ci kaw suuf. Bu tooñ ci saaroo rek kaaraange dootul amati. Saa boo déggee ñu naan sécurité, booba am na leneen lu am loo xam ne moom la ñuy tuddee insécurité. Kon bu ak maandu amee tooñ bañ a am, bu tooñ amee ak maandu amatul, mbir yi daal di jaxasoo. Maandu goo gis suñu borom doxale ci suñu diggante, ñàkk a sax gum ñàkk a sax ci mbindee fi Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi wala ñu nekk ci géej gi, moo leen jural ku man sa moroom rek dal di koy fitnaal. Doomu aadama nag sunu borom saxal gi mu saxal ci ñun ak maandu mooy tax sécurité am ci suñu biir. Tooñ nag bu tisaaroo sécurité dootul amati. Moo tax ki gëm Yàlla te ngëmam googu boolewu ko ak tooñ, sunu borom nee na kooku fu mën a nekk day am sécurité, fu mën a nekk day am hidayatullahi googu ñu waxoon léegi. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa humul muhtadun.
Waaye tooñ dafay sabab balaa ak mbugalum Yàlla. Tooñ daf koy sabab. Bari na ay dëkk yoo xam ne sunu borom alag na leen, la ko sabab mooy wa hiya zalima, wa hiya zalima. Tooñ guñ nekkee ci biir dëkk ba moo tax sunu borom alag dëkk yooyu. Bari na dëkk yoo xam ne sunu boroom mu waaxasa na leen, maanaam jëflante na ak ñoom, mbugal leen, te la ko waral moom it wa hiya zalima, inna axdahu alimun shadid. Kon borom bi subhanahu wa taala lam waxoon ne du tooñ nit ñi, waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp, te mbugalum Yàlla mi dal ci seen kaw mi ngi sababoo ci seenu moy ak seenu tooñ. Mbooleem dëkk yi nga xam ne alag na leen, ci loolu yi la bàyyi ko muy tooñ googu. Tàmbulee ci ba sunu borom di wax ni fa ka ayin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya xaawiyatun ala urushiha wa biirin muattalatin wa qasrin mashid. Nga xam ne kon seenu tooñ ci la leen sunu borom alage. Mu mel ne kon mbokk yi, su fekkonte ne bëgg nañoo tënk lii nga xam ne mooy tooñ mii ñu doon wax, mooy ñu xam ne ñun ñëpp ñoo war a maase ci xeex tooñ, tàmbalee ko nag ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi sunu boroom teg ci kaw askan wi, muy kilifay diine di kilifay aada. Kenn ku nekk la nga yilif, mu néew mu bari, nga fexe ba feeñal ca loolu ak maandu, man caa xeex li nga xam ne mooy tooñ. Tàmbalee ci ki nga xam ne moo ne ci bopp réew mi, teg ci jëwrinam, teg ci jëwrin yi ci des, teg ci ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a teg ci ay barab, rawatina attekat yi, ñi nga xam ne ñooy atte nit ñi. Ñu bàyyi xel ne kattan gi leen Yàlla jox, ñoom borom daraja yooyu, kattan gi leen Yàlla jox fii ci àdduna ak doxaliinu àdduna, sañ-sañ yi mu leen jox, lu mu rëy rëy, Yàlla moo leen ëpp doole. Te fu fi nit nekk rek nga yëg ne foofee kat nit a fa tuxoo nga sanc fa, te da nga fa tuxoo ëllëg keneen sanc fa. Te kattanu sunu borom bi moo ëpp doole loolu yi mu la jox, te Yàlla ngi seere lépp, di jàkkaarloog lépp. Su ko defee ñi nga xam ne it ñoo yore kaaraange doomu aadama yi, ñoom it ñu bàyyi xel ñaari mbir, xam ne ak maandu ci la lépp mën a saxe, waaye tooñ ci la lépp mën a nasaxe. Kon tooñ kenn nit mënu koo xeex, waaye mbooloo koy xeex, askan wee koy xeex, tàmbulee ci njiit yi di wàcc ci ñi ñu jiite ba ca ka gën a néew ay at. Ñëpp maase fexe ba kenn ku nekk xam lan mooy tooñ nga wan ko ginnaaw, xam lan mooy ak maandu nga teg ci sa tànk. Loolu moo mën a indi jàmm ci am réew, ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ko léegi, tooñ dafay yëkkati sécurité, maanaam dafa yëkkati kaaraange. Fépp fu mu am rek kaaraange dootu fa amati. Waaye fépp foo xam ne ak maandu am na nag, maandu googu gi nga xam ne suñu borom da ko melawoo, doxale ko suñu digganteeg moom, sàkku ci ñun ñu doxale ko suñu digganteeg suñu bopp, suñuy bopp, suñuy jëmm, waaye doxale ko suñu digganteeg suñu moroom yi doomu aadama, faaw ñu taxaw ci loolu taxawaay boo xam ne moo mën a saxal ci kaw suuf maandu goo xam ne dana tax jullit bu nekk mën a jaamu boroomam subhanahu wa taala, du am lu muy tiit ci bakkanam, du am lu muy tiit ci alalam, du am lu muy tiit ci njabootam, du am lu muy tiit ci liggéeyam, du am lu muy tiit ci nam bëgg a liggéeyee ëllëgam yowmal xiyaamatil akbar. Loolu mooy tënk bi nga xam ne moo gën a gàtt ci ñoo xam ne daal tooñ kon noonu lañ ko war a xeexe. Di ñaan nag borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek am kattan, mu saxalal ñu ko fii ci sunum réew, moom maanu li nga xam ne mooy tooñ it mu ñoril ñu ko, dàqal ñu ko, jëleel ñu ko ci réew mi, ba nga xam ne lim bëgg ñu dund ko ci al adl, mën a am al amn wal istiqrar, loola daañu ko am. Kon ñi ngi jéggalu ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ak njéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.